Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen soir d'info, am mbégte dalal monsieur le ministre Bassirou Sarr. Ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen nuyu, Ablaye.
Alors, bu may wax président Ànd Jëriñ Sénégal boobu nga jiite, waaye it bokk nga ci beneen kuréel CDS, su ma juumul, nga xam ni 14 ba 15 parti de gauche ñi ngi fa. De toute façon, ku la xam moom xam ni militant historique de la gauche la, macha Allah. Depuis jamono yi ñoom Landing et autres la, ñoom dem si Yàlla Amath Dansokho. Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Ñi ngi lay nuyu, monsieur le ministre.
Maa ngi leen di nuyu, Ablaye. Di wax suma kontaante ñëwaat fii, bokkaat plateau bi ak yow, di suma rakk, di suma xarit. Ñëw ci këru Youssou Ndour, di suma rakk tamit, di suma xarit. Maa ngi koy nuyu moom ak njobootu TFM gi yëpp. Maa ngi nuyu suma waa parti Ànd Jëriñ Sénégal. Maa ngi nuyu waa CDS, Convergence pour la démocratie et le socialisme, bu dajale waa gauche bi. Maa ngi nuyu waa gauche plurielle. Maa ngi nuyu beneen coalition bu ma bokk bu tudd GHCLR. Et di nuyu tamit waa Benno Bokk Yaakaar et toute la grande majorité présidentielle. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, te xam ne ñëpp mbokk lañu, xarit lañu, wëllëre lañu, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Maa ngi rafetlu ci ñaari mbir yu am te ma dégg ko tey. Benn bi mooy suma rakk, suma xarit, di madame Rose Wardini, nekk candidate ci élection présidentielle bi, amoon ay jafe-jafe ba ñu téye woon ko. Rafetlu la mu dellu këram.
Depuis démb.
Dem vraiment fekk jiwaat njobootam. Jotuma ko directement, waaye ona ñi nga xam ne ay magam lañu, te ñu doon ay wëllëre, bokk Saalum, bokk lépp. Di wax ne tamit maa ngi rafetlu bés bi, ndax daa tombé Kasu Rajab, di bésu Sëñ Fallou. Te ñu ne tamit mooy bésu rañaan ba gën gi mi def demee woon ca kaw. Kon boog loolu yëpp bu dajaloo, kon tey bésu mbégte la, bésu xéewal la, te ñaan Yàlla suñu émission bi tamit mbégte ak xéwal.
Dama xam ni nga mel Touba, moo tax dama doon xaar nga nuyoo pour ma teg ziar bi, ndax boobu ziar particulier la.
Jërëjëf.
Pour waa Touba ni nga wax, rawatina
suñu xalif général Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Yal na ko Yàlla dolli wér.
Ak waa kër Sëñ Fallou yëpp.
Ak kattan bu mu ñu jiitee ba ci kanam ak kanam.
Amiin yaa def.
incha Allah, yal na ko Yàlla Exactement, comme ñoom ñoo waaw aye màggal.
Nuyu tam waa kër Sëñ Fallou yëpp. xalif ba Sëñ Abo.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Alors sëñ Bass, l'actualité mooy report présidentiel bi. Yéen ngeen bokk Benno Bokk Yaakaar, ñu bëggoon xam seen position, ndax dafa mel ni dañu déggoo peut-être position yu woroo. D'accord ñu, mais ñi ngi ci biir ba léegi. La bu dee ci li ma mën a tënk, loolu la. Loolu lan, ça veut dire quoi? Qu'est-ce que ça signifie?
Waaw.
Jàppuma bàyyiwuma lay nirool.
Waaw, dëgg la. Waaye daf ko niroo rek. Waaye ñun dafa am au moins benn kuréel boo xam ne bokk nañ ci, boo xam ne jël na officiellement position ci mbir mi. Waaye nag dama bëgg rek, parce que bi ñu gisee presse bi tey, daa mel ni bëri na jaxasoo yoo xamee ne nit ñi ñu ngi ñu bëgg a dëkkal fu ñu dëkkul, wax loo ñu lu ñu waxul, bëgg ñoo yóbbu foo xamul, foo xamee ne xamuñu ñun fa ñu jëm. Ndaxte CDS di Convergence pour la démocratie et le socialisme dafa dajale 15, 16 ay parti ak ay organisation yu gauche. Gauche mooy ñi nga xam ne Sénégal ñoom lañ dañ wax naan ñoom ñooy révolutionnaires yi, ñoom ñoo bëgg supparñi bu am solo wala jàllar bi am ci Sénégal ngir bànneex ak jëm kanam ak yokkute am ci réew mi ak yemale tamit askan wi. Kon ñooñu tey bi ñu dajaloo, yëgantewuñu nag ak président de la République, yëgantewuñu ak Benno Bokk Yaakaar, waaye ndegam kuréel la tamit bu am responsabilité am ak autonomie am ak indépendance am. Ci àjjuma jëlee passé, muy le 2, di 2 fan ci weeru février bi ñu nekk, dañu waxtaan ci suñ biir, apprécier situation nationale bi yëpp, daal di ne ñun de gisuñu reportu élection yi. La ñu gis mooy mën nañoo dem ci élection yi, te ñun pare nañ pour dugg ci élection yi, te gisuñu lenn lu war a tax ñu reporter élection yi. Loolee la ñu wax mooy suñ position, muy suñ position de principe. Ci guddi gi, presse en ligne bi, ñu nekk ci internet bi, génne nañu ko, li ñuy wax les médias sociaux. Et ca suba sa nag la ko rajo yeeg télévision yi ak maanaam journaux yi papier génne ko. Bañ paree ci loolu, ca ngoon nga nag, ca samedi ga, le président def allocution. Ñun ñëpp ñu dégg ko. Bañ ko déggee ñun tamit, Waxtaanee nañ ci suñu biir rek ay waxtaan. Mais dajaloo boo xam ne dañ fay jóge ne lan mooy suñ position bu bees, defaguñ ko. Rawatina nag juste après rek, la ca topp rek mooy assemblée daal di dajaloo, def seen résolution, def seen projet de loi, proposition de loi, décider jàpp lu ñuy jàpp. Booba tey nag dajeeguñu. Waaye tey jii nag dafa mel ni journaux yu bëri la ñu waxoon ca àjjuma ja, la ñu tegaat ci kaw tali bi, mel ni loolu démb lañ ko wax wala tey, wala dañ ko wax bi président waxee ba pare. Te ba pare tamit tàmbalee wax. Kon ñun tàggoo nañu ak moom, bàyyi nañu Benno Bokk Yaakaar, gauche bi beru na. Loolu yëpp vraiment pour jaay rek la. Waaye loolu yëpp dara amu ci.
Mais nga baal ma, pour position bi leer.
Waaw.
Da ngeen bëgg, ci ni ngay waxee, dafa mel ni da ngeen bëgg génnaat kon ci position ba ngeen njëkkoon a am, ba ngeen waxee avant wax jot. Su dee noonu laa ko mën jàppee. Pour position bi leer rek, léegi lan mooy seen position?
Kon der dégluloo ma.
Si, dégg naa la bu baax, je suis désolé, dégg naa la.
Dégg nga ma bu baax.
Dégg naa la bu baax pourtant.
Dama wax ci lu leer nañu ne.
La ngeen waxoon avant rek la ñu indiwaat. Waa léegi ci diggante bi.
Dama ne la ñu waxoon avant.
Oui.
Am na lu am ci diggante bi.
Oui.
Benn mooy président li mu wax. Ñaar mooy assemblée li mu def. Ñetteel bi nag mooy gisee guñu ñun pour toog apprécier situation bu bees bi, ba jàpp ne ñun lii tey jii mooy suñu position, te nii la ñuy doxalee.
Yow, ci sa xalaat, lan moo war a doon seen position bu lu ne mel amee?
Non.
Ngeen waxoon avant ni d'accordu leen, ci diggante bi li fi xew yëpp xew fi, lan moo war a doon selon yow, doonte taseegu leen, mais ci nga bokk.
Xam nga nit Xam nga nit Xam nga nit mënul weddi boppam.
Am nga ci xalaat, am nga ci yëg-yëg. Waaw.
Wala bu weddee boppam bokk, kon waxam amul njariñ. Ñun fa ñu toll woon ba wax la ñu wax, loolee dara changé wu ko. Waaye nag dama ne gisee guñu toog boo xamee ne dañ naan lii moo génn ci suñ jotaay bañ mun ko wone askan wi xam ne fii la ñu toll. Sinon man bu ma fi waxee lu ute loolu, suma waxu bopp lay doon. Waaye wax jooju mënul engagé CDS, mënul engagé kenn. Te nag respecté naa leen, respecté goo xamee ne Ca laa bokk.
Mais ci nga bokk te. Oui, te am nga ci cër.
Ñaari mbir dafa am. Suma waxu bopp ak waxu CDS. Kon loolu laay bëgg a tàggale. Tey jii nag CDS ci boppam, bés bu dajaloo, te dina dajaloo lu yàggul, pour wax ne nii la ñu apprécier situation bi am léegi ci réew mi.
Yow boo fay dem, loo fay yóbbu?
Waaw, loolu nag boo fay dem tamit, Ablaye, xam naa ne faw ma ànd ak suma waa parti, waxtaan ak ñoom. Bu ñu jàpperee ñoom ne bés sàngam la, lu mu gàtt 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 gàtt, ñun daañu gisee suñu biir, jàpp dara yóbbu fa. Waaye li nga xam ne man ci sama bopp rek, suma jëmmi bopp muy Bassirou Sarr, jóge suma kër ñëw fii di waxtaan ak yow, dama jàpp ne jàmm gën lépp ci réew mi. Tey jii bu ma déggoon am na ñu doon wax démb ak barke démb jàmm gën troisième mandat, man tey dama naan jàmm gën élection. Ndaxte der réew mi tàkk ku muy tàkkal, réew mi tàkk ku ci am njariñ, jël réew mi ci fitna, ku jël réew mi ci fitna, ndax di nga am xel mu dal? Ndaxte fitna ga nga jëlee réew mi, fitna googu ca ngay nar a jiitee réew mi, ci fitna googu ngay nekk ba mu jëlee la fi. Te nag man am naa lu ma jàppal sama bopp, mooy kilifa gi bu fekkee ne dafa woote ne moom bugg na waxtaan ak askan wi yépp, bugg na waxtaan ak acteurs yi, man de ku ma oo ci jàmm ma dem, ku ma oo ci dialogue ma dem. Ndaxte li ma fekk ci Sénégal ak suma expérience politique, nga xam ne toll na ci 50 at wala 52 at ma nekk sur le terrain politique. Tey jii ku ma woo ci jàmm ma ñëw fekk si la ci jàmm, ku ma woo ci dialogue. Am na ñaari mbir yoo xam ne moom jàpp naa ci suma expérience ak ñi mel ni man. Mooy boycotter élection. Jàpp naa ne man dootuma ko def ci suma àddina. Jàpp naa ne fu ñu woote dialogue ma dem fa, ndax bu ma demul ñay toog waxtaanee lu ñu munti waxtaanee, loolee la ñu nar a jàpp te daf may yilif, daf may tënk. Kon kay ndegam am naa opinion, am naa opinion, suma opinion politique, damay dem fa ñuy waxtaanee ma teg ko fa. Ndax dialogue ba, la nga fa yóbbu nga fay fekk.
Mais justement, est-ce que les arguments pour aller au dialogue yey na la?
Non, du question argument bi yey na ma wala déet.
Non, je veux dire à l'origine aussi.
Parce que la ma jàpp mooy dialogue bi, li nar a am ci Sénégal ci kanam, dialogue bi moo koy décider. Fi ñu toll nii, dialogue yi amoon yëpp am na solo parce que bu ci nekk am nga loo génne. Ba ci dialogue bi moo génne parrainage bi, ni ñu ko war a doxaleeg yooyu yëpp. Mais bi ñu demee ba ci biir, gis nañ ne machine bi grippé na. Te loolu mooy expérience. Nga jàpp dara Foog ne lii moo gën a baax pour ñu dem ci ay élection, code électoral bu ñu defar tey ni mu méttee, système électoral bi. Mais ba ñu demee à l'épreuve, maanaam bi ñu demee ci jëf, gis nañu ne am na problème yu bari.
Mais loolu waroon ngeen ko xam avant, yéen les acteurs politiques.
Déedéet, déedéet.
Bassirou Sarr.
Nit mënu koo xam lu dul nga dem ba ca njomboxtal ga. Parce que pour man, boo xoolee élection yi 1992 ba suñu yoon Yàlla tey, lépp lu fi xew ci wàllu élection, suma loxo mu ngi ci biir. Fa ñu koy waxtaanee, suma loxo ngi ci biir. Code consensuel bu 92, suma loxo ngi ci biir. Damaa fekkee, kenn du ma nettali. Mais li ma gis yépp ñu am ay avancées, dialogue moo ko indi.
Et apparemment tamit li gêné ñenn ñi ak seeni argument, nee nañ dafa mel ni on veut revenir en arrière uniquement pour qualifier benn candidat boo xam ni jàppoon nañ ni war na mën bokk, bokkul, et finalement ñu bëgg delloo processus bi yëpp en arrière, même si on évoque également les prémices du contentieux préélectoral ci lii nii nii nii, mais aussi tuuma yi ñu teg ci kaw ay magistrats constitutionnels quand même.
Loolu yëpp am na, waaye man du ma xoolee foofu. Man fa may xoolee
Parce que booy seet loolooy problème bi de. Looloo indi problème bi yëpp.
Bu may xool, man xool bu positif. Dama ne affaire bi dafa bëri ay ñu ko séq. Ñenn ñi ay institution lañu. Kenn ki président de la République la, kenn ki Assemblée nationale la, kenn ki Conseil constitutionnel. Mais ñoom ñoo ñëpp, boo gisee lu leen ëmb nag, ak lu leen tënk ak lu leen boole, mooy les acteurs politiques. Te tey jii acteurs politiques yi ñoom ñoo mun a décider loo xamee ne wa ilaa mooy dem Assemblée nationale, wa ilaa président daf ci xool tënku ci, wa ilaa Conseil constitutionnel dina ne ah, accord politique bu am ba ñu dem adopter une loi constitutionnelle. Loolee kon mooy nit ñi am na lu ñu déggoo ak lu ñu jàmmoo. Moo tax dama ne la gisuma leneen, man gisuma beneen issue bu dul toog waxtaan. Te toog waxtaan boobu nag, dama ne ku ci nekk da nga ko war a waajal. Waaye taxaw fële ci mbedd mi ne man du ma dem ca dialogue ba, wala amul njariñ, wala c'est un rapport de force. Même dialogue bi du caagee ni waa ji dafa la oo pour ñëw toog ak yow waxtaan di naan ataaya ngeen di, déedéet. Waa ji dafa la woo pour nga ñëw, yow argument yi nga am nga teg ko ci table ji, mu jàmmarloo ak ay argument am ba dara génn ca. Beneen façon ngi xeex la, beneen façon ngi bëre la. Yow xam nga ne guerre Vietnam ba ñu koy waxtaanee 1975, ba ñu demee ba guerre bi war a jeex, Américains yi ak Vietnamiens yi xam nañ ne bombardement ay rey nit du tax kenn ci ñoom gañe. Fu ñu mujjee, ban façon ngi table la ñuy waxtaanee? Table bu wërngal képp bu ronde, wala ndax table bu carré? Waaye mujj nañ waxtaan ba juboo, kenn ku nekk jël la nga war a jël, nga dem sa yoon. Chine ak États-Unis, ba ñu amee problème, ca table ping pong lañ ko waxtaanee. Kissinger ak Chou En-lai ñoo seq loolu ba mu sotti. Ñun fii biir Sénégal, bi ñu defee élection 1988 ak la fa am yëpp ci réew mi, ak année blanche am pour la première fois. 89 ñu am mbiru naar yi, 90 opposition bi boycotté élection yi, 91 dañu toog waxtaan, dialogue. Ca la ñu am le code consensuel bi génn en 92.
Kéba Mbaye, ouais.
Kon man ma gëm ne dialogue bi dafa am vertu, dafa am xarbaax. Waxtaan, waxtaan mooy indi ñu tànn li gën pour Sénégal.
Alors Alors Oui, à propos de li gën ci Sénégal, les propositions fusent déjà.
te man loolu jaral na ma lu ne. li gën ci Sénégal.
Démb dégg nañ Parti démocratique sénégalais def conférence de presse, seen kii sax laay wax, le groupe parlementaire Liberté Démocratie Changement, proposant ñu jëlee fi Conseil constitutionnel, parce que maa ngi la ciy jéem a cuq, mais dafa mel ni bëggoo dem ci sens boobu. À l'origine du problème, ñoom nee nañ bëggatuñu conseil, nañ fi teg cour constitutionnelle. Ak sa expérience, sa jaar-jaar, est-ce que c'est ce qui règle le problème?
Non, loolee dañuy yokk xar, dañuy yokk karaw ci
Donc yow, on maintient le conseil et on ne va pas vers une cour.
Ma ne conseil constitutionnel bii. Mais nit ñi nañu xam lenn. Conseil constitutionnel bii, gouvernement bii, ministère de l'Intérieur bii, ministère de la Justice bii, président bii fi nekk. Mais ñoom ñoo organiser élection locale yi am ci 2022. Opposition bi dem ba gagner les principales villes du pays. Ñoom ñoo séq élection yi, ñoo ko organiser 2022, député yi. Opposition bi dem ba tolloo ak majorité bi à l'Assemblée nationale. Kon kay man bu ma nekkee ku optimiste, dama naan mais changement dina am ci réew mi, pas forcément dina am ci réew mi. Déjà président bi nga xam ne moo doon organiser élection yi nee na bokkul. Kon kay changement dina am, président bu bees tàq dinañ ko am ak fu munti jóge. Kon ma am optimisme, man ne lenn laa xam ne Kenn warul dogale suñu diggante ak élection yi. Lu nekk nag mën nañ ko discuter, parce que élection yi le 15 février la. Loolu du loi constitutionnelle. Loi constitutionnelle mooy maanaam décret bi président bi jàpp, ñoom dëggal nañ ko. Jàpp nañ tamit ne président war naa mën a toog ba bés bu ñu falee beneen président, ñu jox ko lenge yi. Kon même fii ak élection yi, nit mën na waxtaanee loolu, te Conseil constitutionnel bi gênéwul kenn pour dem vers des élections fiables, sincères, démocratiques et apaisées.
Am na ñu gisewul noonu de. Parce que xam nga problème ni may wax problème problème yi nii lay tàmbalee.
Waaw, am na ñu gisewul noonu. Moo tax ma ne Moo tax
Position bi nga am, am na ñoo xam ni déjà récusé nañ conseil bi. Et même dans la composition, ça pose problème, parce qu'à l'origine du problème, c'est deux juges la ñu accusé de graves accusations.
Moom laa la wax. Mais
Et on attend toujours les preuves, ça aussi il faut le dire.
Mais boo xamee loi bi tamit, der mooy fi ñu toll nii, président de la République amul pouvoiru dàq Conseil constitutionnel bi. Amul pouvoiru dàq kenn rekk sax ci ñoom. Amu ko, mënu ko. Xanaa waa Conseil constitutionnel toogandoo ñoom seen biir.
Ne dañuy démissionner.
Ne démissionné ñu ñoom ñëpp. Au moins plus de quatre. Quatre wala plus de quatre ci ñoom démissionné. Ñoo xam ne conseil bi mënatul dem. Mais même bu boobaa, président bi, il est tenu de falaat ñeneen. Nommewaat ñeneen.
Ñu continuer liggéey bi.
ñu dem Remplir, continuer liggéey bi. Mais jël ku Conseil constitutionnel dindi ko, loolu mooy defaat référendum pour que ci biir Sénégal ñu tegaat fi leneen loo xam ne conseil mais cour constitutionnel.
cour Constitutionnel lay doon.
Te loolee moom laa la wax ne mooy yokk xar mi karaw ci xar mi rek. Waaye du leneen.
Ñeneen ñi jàpp ni yéen i neen la tamit, ak coow lu am seen biir, ñenn ñi ànd ak seen candidat bi leen tànnal, ñeneen ñi ne ànduñu ci, et finalement moo indi coow li yëpp tamit. Loolu loo ciy tontu?
Waaw, loolu moom xaw ma ci dara.
Donte fa nga bokk. Di dégg wax yi chaque jour.
Donte fa laa Donte fa laa bokk. Te loolu mooy li am solo. Mooy nit ki di nga bokk ci fenn foo xam ne conviction moo la fa bokk la. Ndax ñun fi ñu bokk nii tey, bokkuñu fi ndax dañoo bëgg diw wala dañoo bañ diw. Suñu conviction la que fii mooy suñu camp. Conviction boobu ñu dem ci ba jeex nag 2012 ba suñu joon Yàlla tey. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, ah, ñun ci suñu bopp nag am nañ suñu autonomie ak suñu indépendance goo xam ne ka ñuy jëflanteel, bu ñu nee ah, am naa lu ma bëgg def, kaa ñu waxtaanee ko, ñu ne alhamdulilah. Ñu déglu ko mu waxtaan, ñu wax ko suñu xalaat. Bu ñu woowul nag war a dem ci loo xamee ne réew mi yëpp ko séq, bu ñu ci amee opinion, ñu joxe ko. Loolu moo tax tamit en toute autonomie et en toute indépendance, CDS daal di wax ne moom gisul lu tax ñu war a reporter élection yi.
Mais Bassirou, xam nga ñu ngi dans la même veine du dialogue. Ce qu'on vous reproche aussi mooy yéen politiciens yi, dialogue da ngeen koy wax lu dul bu leen arrangé et vous ne parlez que de vos propres problèmes.
Waaye mais Ablaye, lii moo fi nekk.
De politiciens.
Xam nga dialogue ba lay passé dafa am lu ñu doon wax dialogue national, et ci biir dialogue national mu am dialogue politique.
Mais dialogue national bi, nga baal ma, ñun dégguñu ci lu dul politique, te ni ma la wax. Di doon lijjanti ñi nga xam ni moom la ñëpp jàpp, ñi nga xam ni dañ bëggoon ñu bokkaat ci élection bi.
Déedéet, déedéet,
Et d'ailleurs apparemment kenn ki ci bokkul moo indi problème bi yëpp.
Léegi ma
Jàppoon nañ ni ñaar dañ leen waroon dugalaat ci jeu politique bi.
Ma ñëw Ablaye. Ablaye, dialogue national bi bàyyiwul dara. Boo seetee ña ñu fa defoon ci commission yi ñu diriger leen, commission politique, benn parti rek la woon ci dialogue national.
Mais monsieur le ministre, mais permets-moi d'insister, politique rek lañ ci dégg, ñeneen ñi kenn xamul lu ñu liggéey.
Mais parce que
Seeni rapport sax wóoruñu ñu déposé nañ ko parce que kenn xamul.
parce que politique moo xew, parce que politique moo xew. Xam nga boo jublu ci élection, politique moo xew. Loolu bu ko kenn réeree mbir, di nga dem ba nga xam ne képp ku waxta waxuloo luy politique, waxuloo lu jëm ci élection, la ngay wax kenn du la déglu. Moo tax conclusion politique yi génn ci dialogue bi moo gën a fës lool conclusion dans d'autres domaines de la vie nationale. Ba tax na kon accord politique ya fa génnee, lu mu ndaw ndaw ndaw, lu mu tuuti tuuti, lu mu sew sew sew, accord politique yooyu la ñu demee ci élection yi. Mais comme ni ma la wax, à l'épreuve des faits.
Ouais. Apparemment, oui, c'est un dialogue pour rien. Parce que finalement li ngeen jubóo mi ngi nii, mënu leen ko sax mettre en œuvre.
À l'épreuve des faits, moom laa lay wax ma ne à l'épreuve des faits. Xam nga dafa am kilifa gu mag, xalaatkat bu mag bu jàngal ne la logique des choses l'emporte sur toute autre logique.
Pour terminer, oui.
Maanaam munoo gis affaire bi mu ne jàkk ne jaxaran sa kanam, nga teggi ko di ko daw, doo ko daw. Lii ñu dajeel ni ci élection yi difficulté la, mais ñun acteurs politiques yi ak acteurs société civile bi ak ñëpp ak les médias, War nañoo toog daal di ne problème bi fan la jógee, lu ko indi ak nuñ ko mën a saafaraa. Buñ ko mënul saafara, jarul dem beneen élection parce que on aura les mêmes problèmes.
Fii de toute façon loolu it ci loolu laa lay tontu, fii élection mosu fi am te contestation amul.
Mais loolu mooy cafka gi.
Mais
loolu mooy cafka gi, mais terewul malgré les contestations, parce que da ngay xam ne élection bu fi am, les observateurs nationaux ak internationaux ñu ngi biir Sénégal ak ñun. Déjà sax am na ñu jotoon a ñëw, waa Union européenne. Loolu pour dañuy topp processus bi. Am na ñoo xam ne ñëw nañu ba ñu dañuy xool code bi nu mu demee, xool système électoral bi yan évolution moo ci am, xool accord politique yi acteurs politiques yi am fu mu toll, ba pare soog a dellu. Ñu ne élection baa ngi jub, ñu yónni équipe mu ñëw topp campagne électorale ba mu jeex ba jouru élection bi. Bu ñu paree ñu ne élection yi sincère na, wala ñu ne élection yi am na ay contestation, waaye contestation yi taxul dëgg neex yàlla ñu mën a wax ne élection yi jubul. Loolu rek moo am njëriñ te moo am solo, te loolu la ñuy ut. Sénégal gu dem ci élection ca suba sa nit ñi dem liggéeyi.
Merci beaucoup.
Te jàmm jooju xaj na fi.
Merci beaucoup, monsieur le ministre.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf
waa mbégte di la dalal comme à chaque fois fii ci Télévision Futurs Médias. Léegi léegi ñu dellu si waat ànd ak yéen ci xibaaru marax yi ci kattanu borom bi.